Nag yaakaar naa ne gor suñu ko dénkee, jox ko alalu askan bi, mu yor ko 5 at, wóolute am na. Waaye bu ñu tolloo fii day laaj balaa ngeen di laaj doon si defoon, ñu woo leen yéen ñëpp ne leen ne lii la ñu def si li ngeen ñu jox. Tey am na lu ñu leen si wan, c'est des réalisations phares, waaye yi ci des bari na lool. Li ñu def suñu toogoon jël journée bi yëpp di ko wax, yaakaar naa du tax mu yegg, waaye dañ ci tànn yenn rek. Yaakaar naa ne su ma tàmbalee si suñu mairie bii, état civil bi ba ñu fay ñëw dañ ko lakkoon, te ki ko lakkoon tey mu ngi naan day am ku mu àndal pour ñu jël mairie bi. Dañu ko taal, saboté ko, saccagé ko ba presque amatuñu woon état civil. Ñu jël état civil u Mbao boole ko ci liste rouge. Loolu mooy ambassade yi nekk ci Sénégal gi yëpp, saa bu fa këyit ñëwee jege Mbao, dañu naan dem leen, on le remet en cause ndax xamuñu bu baax la wala bu baaxul. Loolu mooy dañ ko defoon ci liste rouge. Waaye léegi ci kàddu président de tribunal de Pikine, état civil bu Mbao dafa bokk ci état civil référence du département. Bon tey am na yu bari, électricien en bâtiment, seen formation, yeneen ak yeneen ak yeneen waroon nañ ci ñëwaat, waaye peut-être jot bi moo dul may pour ñu ñëw ci yooyu yëpp. Waaye daal bi ko proverbe bi di waxee, si tu veux faire des choses, il ne faut pas être un si grand génie, il ne faut pas être au-dessus des hommes, mais il faut être avec les hommes. C'est ensemble, ñun ñëpp ñoo àndandoo ba ñuy tàmbali, suñu kilifa yi ñoo def ñaan. Tey ñu ngi ànd ak ñun, duñu wan ne fa ñu leen tegoon fa ngeen tegu, ñu ngi ànd ak yéen ndax lañ leen sant woon moom ngeen gi moom lañ gis ngeen def ko. Bon tey su kilifa yi defee noonu, xale yi àndandoo ak ñun, ndax saa bu suñu bët xonqee, nit bëgg a def lu noonu si suñu wet, xale yi ñoom ñëpp jóg nañu fajal ñu suñuy rongañ. Bon tey population bi ñëpp ñoo àndandoo ak ñun. Waaye suñu yaay booy yi, suñu tante yi, suñu sœur yi, ñoom ñëpp saa bu ñu leen soxlaa, kilifa bi fi ñëw wala dara, bu ñu leen woowee léegi ñu bàyyi fa añ yi, daw ñëw taxaw ba mu mat, delluwaat sa la ñu newoon. Bon yaakaar naa ne tey population bi mën nañu wax ne ñëpp ñoo ànd ak ñun ba lii lépp mën a am. Liggéey nag du ñàkk ay pakk, dina am ay pakkasal, dina am ñu lay fexel, dina gis lu ne. Ndax ba ñu xëccoo maire bi en 2014, 14 la ñu woon. Yàlla ci kantanam jox ma ko, gënuma ci, ëpp ma si xaalis, ëpp ma si xam-xam, ëpp ma ci ay at, waaye Yàlla moo ko jaarale si yéen, def ko seen xol, ngeen yëkki jox ma. Ñëpp ne lii la Yàlla def, nañ ko jàppale. Ñu bare nag franchement taxaw nañu sama wet jàppale ma si candidat yooyu. Tey Seydina Niang mu ngi nii ñu àndandoo di liggéey. Ñoo fa bàyyi Diouf def si lu am solo si sama wet. Ñoom ñëpp ñu si bari taxaw sama wet. Waaye am ku ne lii Yàlla dogal jaar ko si population bi du ma ko nangu. Fu mu nekk maire si wet gi, damay nekk maire si wet gi. Bu ñu tegee benn siège maa fay toog. Suñu waree def dara dama koy xëccoo ak moom. Waaye nag yéen bàyyiwu leen ko si loolu. Saa bu dëgg jotee wax ngeen dëgg gi, saa bu taxaw jotee suñu wet taxaw ngeen suñu wet ba mu xam ne li mu bëgg mënu fi nekk. Bon nag damay wax ne su fekkente ni pendant 7 ans doole jooju, dooley état ak lu ñu mën yëpp, mën nañu fexe ba tenir ba def lu ñu def toll fii, dama naan di ñun waaye yéen la, seen taxawaay la. Dina am nag si li ngeen gis ñu wan leen ku ne non warul wax tali ndax tali bi état moo ko def. Waaye su fekkente ni xam loolu mooy acte 3, sooy wax si décentralisation da ngay génne la loi de 96 07, xamuloo ne la loi 2013 10 du 28 décembre 2013 am na te si li ñu tënku. Te boo demee ci loi boobu article 16, 17 ak 18 daf lay wax ne mairie bu ñu teg li mu war a jëkk def dafa war a uti ay partenaires yu mu àndal. Mu ne la partenaires yooyu ñooy ñan? Mu commencé si maire yi seen biir, ba mu paree ci maire yi daf ci teg état, ba mu paree mu ne les personnes privées wala ñu nekk à l'étranger. Bon su fekkee am ngeen maire yi bu dem fexe ba war a mën a dugg palais wax fa seen soxla, ba mën a toog ak président insisté wax seen soxla, ba ay tali dugg fi, ba stade dugg fi, ba assainissement ñëw fi, ba ñu fi am ay hôpitaux ak ay poste de police, commissariat de police wala brigade de gendarmerie, ña dox ba loolu ñëw, suñu neexee ñu taxaw tiitaroo ko, ñun la ak yéen ñoo ànd def ko. Tey même su fekkente ne tali bii doxoon nañ ko Ageroute ba mu tàmbali, ba par des considérations politiques taxaw ko Ba ay nit jaar si suuf war a wax ne maire moo tax parewul, dëgg leen wax si maire bi moo tax parewul. Dama yaakaar ne lu ñu politique politique war nañu wax dëgg askan bi, parce que xam nañ ne Ageroute bu tàmbalee sa état bi la, état bi moom moo war a fay entrepreneur, bu état fay entrepreneur liggéey bi mën ta yegg. Donc nañuy wax askan bi dëgg, waaye léegi askanu léegi bi nax leen dafa yombut. Xale bu ndaw sax mën na ko ndax internet bi moo tax soo duggee ci biir di nga xam li fa nekk yépp. Li ñu war a xëcc ci mu ñëw ci dëkk bi, xëcc nañ ko mu ñëw. Waaye nag ñii teewoon suñu ndigg di ba ñu avancé, bu ñu bàyyi woon tam ndox bi dina gën a gaaw. Waaye daal jàpp leen ñu fànq leen pousse leen ba nële, su ko defee dox bi gën a gaaw, lu ñu bëgg ñu am ko. Yaakaar naa li fi xew tey si ngoon bu ñu ko gisee am na candidat yoo xamante ni si c'est pas trop tard dinañ dem retirer di waat seen candidature, gars yi joxaat leen seen caution, ñu toog xam ne Mbao tànn na, Mbao wax na, Mbao wane na boppam. Ndax kilifa yu toll nii caaxaan yëkku leen 3 heures ñu jóge seen kër ba waxtu wii ñu toog si mbedd. Ay borom kër bàyyi seen njaboot di ay jigéen, caaxaan yëkku leen ñu bàyyi seen kër ba heure bii nekk fi. C'est parce que li ñu gis ak li ñu leen defal daf leen doy sëkk moo tax lii mën a am. Bon nag loolu yëpp su amee, waaw mu may fàttali parce que dafa am ñoo xam ne peut-être politicien ne bu ñuy def bés dañuy joxe xaalis, jënd ay mbuba, joxe ay sandwich, joxe leneen ak leneen ak leneen. Jigéen ñii brave qu'elles sont, ku fi gis ngeen niraale ñoom ñoo génne seen xaalis defar ko seen bopp, jënd ko, sol ko, indi ko. Xale yu góor yi, jeunes yi, ñu si bari ñoo cotisé def ay banderole, jënd seen ay jeu ci feu artificiel yi ñu doon taal, ku nekk préparé bésam ñëw, ndax gëm ne li muy def defalu ko kenn, boppam la koy defal. Bon ñun daal dañu leen di sant, di sant nag Ale Samb bu baax ci taxawaayam. Ale Samb góor la, Ale Samb baax na, Ale Samb nangu na. Ah, am na loo xamante ni soo koy def di tricher du yàgg, mais léegi mu mat 8 at ñu nekk ci mairie bi, waaye Ale na mu tàmbale woon noonu la yegsee. Am na ñoo xam ne dañu tàmbale 100 à l'heure di wàññi di wàññi ba mu njëkk ñu nekk 2 à l'heure, 1 à l'heure, ñu des jàdd koñ lu gën a naan tel dañu tel. Bon yaakaar naa ne dinaa ko sant, waaye dinaa sant koo xam ne tam li mu koy sant du bari ak li mu koy remercier, muy Njawar Saw mii. Baay Fall la, jàmbaar la, nangu na te dara du ko tax a dellu gannaaw. Ñi ñu àndal ñëpp ay jàmbaar lañu, waaye dañuy wax ne fi ñu ko teg nii foofu la. Am na koo xam ne du nelaw tey de, du nelaw de, moo ne woon gañe na ba pare, mu ne gaa mi maire bi bés bi lay xaar, bésu campagne lay xaar, du nelaw de. Koto da nga fa gore, dafa wax parce que nit da ngay franc, sincère, reconnaître mérite nit ñi, du wàcc ci sa mérite dara. Daf ne man xam naa ne su ma demee du ma gañ, waaye su ma àndee kii Yàlla mën naa def damay gañ. Mu wax ko ñëpp dégg ko, ñi mu àndal ñii mere ko ñuy kontaan ci. Tey mu taxawaat fii wax ko ngeen dégg. Tey li ngeen ko wan fii tey si ngoon, challenge bi mu ñu joxoon, défi bi mu ñu lancé, yaakaar naa Koto su demee toog ak ña mu àndaloon ne leen ne newoon naa ne ñii suñu ànd ak ñoom dañuy gagné, yaakaar naa tey di nga sigg xool leen, ndax ay góor nag ñu ko seqal du ñu nangu benn yoon nga gën ñoo gore. Dafa am ñu naan mbir mi dafa am ay deal, ay deal politique. Gis nga sooy politique te xamoo politique, jàngoo politique, lii sama waajaa màgg dawal, màgg dawal baaxul. Da ngay jàng dawal fi nga ko war a jànge, xam ko, am permis soro dawal. Waaye jëkk rek dugg sa langue politique bi, ñu ngi def des tractations politiques, nga ñëw taxaw doon ay deal moo am ay deal. Bépp parti sérieux wala Coalition wala mouvement sérieux su jëmee ci élection dina xool kan la war a àndal, kan lay waxtaanal ak nan la ñuy ànd. Waaw, ñu nekk di waxtaan loolu, jël na waaye tëb fu foog na nag Koto da koy jiital, xam na ne Koto du mosu tabas ginnaaw ñu àndandoo mu naan daa am deal. Ñoom ñoo xam deal, ñoom ñuy def yeneen yi. Ñun tractation politique la ñu toll woon, ku nekk xam nga fa ngay jaar. Ousseynou Pouye mooy wax ne utu yoonu xamul yoonu ko gën, dañ doon politique rek, waaye ñi war a ànd xamante nañu, xam nañ seen bopp. Bon, vraiment kontaan nañu. Ñun nag grande coalition Wallu Sénégal la ñu àndal, mooy suñu benn bulletin zone bleu am mboq mi naka ñëpp xàmmee. Fii maay candidat ville bi, docteur Cheikh Dieng moom mooy maire Djiddah Thiaroye Kaw, mooy candidat. Bon, fa la ñu sànnilee carte, benn carte bi xam leen ne moo ko moom. Am na keneen ko am fii ay nit di jaar si suuf pour na samay nit nañ ko sànnil carte. Suñu waree waa PDS gorewuñu, ñëpp nañ joxaat seen carte docteur Cheikh Dieng, parce que ñoo ñëw fii dooleel ñu ba tey ñu mën a ànd ci ànd bu rafet bii. Bon nag coalition bi yàlla na ci Yàlla def ndam. Dinaa nag nuyu.